Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp, bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar, danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Waaye bu fekkee ngant amul nag, moom oor rek nga war a def, ndax dagg koor ci lu dul ngant ci tayeef day bàkkaar bu mag bu rëy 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 boo xam ne neexu la dabu. Ndax wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: man aftara yawman min ramadan min xayri uzrin wala marad lam yaqdi siyaamu daari walaw saama. Képp ku dog benn fan ci weeru koor ci lu dul benn ngant, du benn feebar, su ooroon giiru dundamit du tax mu mën a fay bis boobu. Kon dog koor ci lu dul ngant bàkkaar bu rëy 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 la. Su ko defee koor bu ñëwee it duñ bëgg, dañuy bëgg nit ki ni muy téye boppam ci lekk ak naan, mu téye boppam noonu ci lépp loo xam ne ay caaxaan la ci bànneex. Ndax yox moo tax yonent bi wax ci beneen xadis ne koo xam ne mënuloo fegu wëlis wax ay caaxaan ci jamono bi nga ooree, suñ borom amul soxla ci ngay bàyyi sa lekk ak sa naan, ndax amul njëriñ ci yow. Dañuy bëgg ni nga bàyyee lekk, bàyyi naan, nga bàyyi lépp loo xam ne ay caaxaan la, ay waxi caaxaan la, ay waxi neen, wax yoo xam ne bàkkaara cay juddoo, wala wax yoo xam ne tiyaaba du ca am. Dañuy bëgg boo ooree nga nekk ci loo xam ne daf lay dolli aw yiw, ci jàng alquran, ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ji di tudd Yàlla lu bare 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 bare. Loolu la ñuy bëgg ci aji oor ji. Waaye bëgguñu nga oor nekk koo xam ne sa koor da ngay nekk ci lépp loo xam ne ci ay mbirum caaxaan la, mbirum polo moo doon def, koor du la ko teree ba. Loolu su boobaa xiif gi ak mar gi rek a fay ne. Ndax Sëñ Tuubaa ngay wax ne bari na aji woor joo xam ne amut ci kooram gi lu dul xiif, ndax yiw woom waroon a am ci koor gi du ko ca am. Bu ko defee koor am na ay farata, am nay sunna. Farataay koor mooy yéene, waaye fegu, bàyyi lekk ak bàyyi naan rek la. Loolu mooy farata yi. Yéene nag ca njël benn guddik weeru koor wi ci lañ koy def, am yéene màng weer wi yépp. Su Yàlla dogalee feebar am wala ndog am boo xam ne dagg na sa koor, saa soo bëggee ooraat da ngay beesalaat sa yéene ci biir koor googu. Am na ay sunna it, bokk na ci sunnaay koor yi taajilul fitri wa taqiru suhur, yéex a xëdd waaye balaa fajar gi di jot, balaa waxtu julli fajar gi di jot, ak teel a dog waaye fekk jant bi sono. Ndax alquran dafa wax ne atimu siyaama ila layli, waaw, atimu siyaama ila layli. Kon faw jant bi so nga soog a mën a dog sa koor. Waaye bu jant bi xasee so nag, bëggatuñ ngay xóotal di guddee lekk, di guddee dog, bi maanaa guddee dog koor gi, loolu duñ ko bëgg. Ndax li ñuy bëgg mooy nga teel a dog, ndax teel a dog gi sunna la. Yéex a xëdd gi it wala ñàkk a xëdd it gënut, ndax xëdd sunna la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne saxaru bayna fi saxari barakatun. Waaw, xëdd leen ndax xëdd barke nga ci, xëdd leen, xëdd barke da caa nekk. Kon xëdd sunna la, waaye barke it ma nga ca. Kon koor weer la woo xam ne weeru alquran la, ndax ci la alquran wàcce, waxoon naa ko léegi. Weer la woo xam ne làmm na genn guddi goo xam ne moo gën junniy guddi, junniy weer. Kon te junniy weer wax ne 80 at la gën jaa néew. Guddi googu moom la ñuy tuddee laylatul qadri. Yépp weeru koor làmboo na ko. Koor suñ borom nee na gémmiñu aji oor gi xet ga cay génnee mu mel ne lu naqari, ndax ñàkk gaa yëngatu, ñàkk gaa lekk, ñàkk gaa naan. Nee na xet googu moo ma dàqal xetu misk. Nee na aji woor it, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na aji woor saa soo xamee ne nii sax nit wax na ko lu ñaaw, nit saaga na ko wala luy demee noonu, Nee na mu bañ a tontu, war ko wax na ko inni saa'im, man damaa oor. Ndax ku oor bokk na ci téye sa bopp. Ba fàttali ko soxna Mariama alayha salaam aw radiyallahu anha, mi nga xam ne mooy way juuru Iisa Ibnu Maryama alayhi salaatu wassalaam. Bi nga xamee ne nii Iisa juddu na te mu indi ko mu di ab liir, te mbooloo mi ñëw dal ci kawam, laaj ko ne ko: "Ana laki haza? Ana foo jëlee doom ji?" Dafa leen wax ne: "Inni saimun, inni nazartu min arrahmani sawman fala nukallima al yawma insiyan." Dama nisir koor ci sama borom, moo tax tey duma wax ak benn nit. Kon ndekete bokk na ci koor téye sa làmmiñ ci lépp lu amul njëriñ. Loolu bokk na ci njëriñal koor. Kon koor daal ci gàttal weer la bu mag woo xam ne weeru yokkute la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na lépp looy def ci weeru koor la la ci Yàlla doon fay 10, bu dee koor Yàlla da koy fulaat. Te inna Allah yudaafu liman man yasha, Yàlla dana mën naa ful lu ko soob ci buy fay jaamam. Kon weer la woo xam ne ni ko olof yi ni ñu koy waxee naan weeru promotion la, maanaam weeru profito la pour ak yokkute, weeru profito la pour mën a feesal say tiyaabo. Kon weer woowu bu ñëwee, ñëpp war, jullit ñëpp war nañ caa góorgóorlu. Am na yoo xam ne itam jullit ñi dinañ ko ciy def mu am solo lool, muy fexe ba dogal aji koor, mooy ut ay ndogu wala lu mu mën a doon loo xam ne mën naa dogal aji koor. Ndax Yonent bi nee na ku dogal aji koor, donte guuxu ndox nga ko jox sax mu dogee ko, di nga am yool bu toll ni yool bi mu am moom ki ooroon, te du wàññi ci yoolam ba dara. Kon fexe ba yëkkati donte tuuxu ndox la. Te it sax waxoon na ci beneen xadis ne ragal leen Yàlla, ittaqullah walaw bi siqqi tamra, ragal leen Yàlla donte le sax xaritu tàndarma la, nga jël ko lexal ko nit te jublu ci am tiyaaba ci sunu borom, jublu ci Yàlla fay la, fegal la aw musiba. Loolay nee na ku ko mën dee ko def. Kon koor weeru ndimbal la, weeru saraxe la, weeru jaamu Yàlla la, weeru yokkute la, weeru yërmande la, weeru njëggal la. Weer la it woo xam ne jot la ci safara, comme ni ko Yonent bi jàngalee ne awaluhu rahma wa awsatuhu maghfira wa axiruhu itqun min annar. Kon ñu ngi dagaan ci borom bi tabaraka wa taala, bépp yiw bu nekk ci koor gi Yàlla dajale ñu ak moom, suñu borom may ñu wér gu ñu koy man di woore, te saa su soo si koor gi buy demit Yàlla na subaay, buy dikkaat Yàlla na ne fa fekk te mu ànd ak yokkute ci ñun, ànd ak wérug yaram, ànd ak xewal yu baree bare yu yaatu. Lépp loo xam ne fekk nañu ci ay bàkkaar, Yàlla jéggal ñu ko, waaye lépp loo xam ne sàkku nañ ko ci aw tiyaabu ak yiw, suñu borom fëlal ñu ko lu kawee lañ ko bëggee ci kam baaxam nga moom Yàlla tabaraka wa taala. Di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Suñuy jaar jaar daal, dañu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu, ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.